Yaat rek la naan Daawuda alayhi salaam bi nga xamee ne suñu borom ne ko innaa ja'alnaaka xalifatan fil ardi fahkum bayna naas bil haqqi wa laa tattabi' al-hawaa fayudillaka an sabilillah inna allaziina yudilluuna an sabilillahi lahum azaabun shadiidun min hisaab. Ba bi mu nekkee di atte, dafa fekk na Uriya, Sayyiduna Daawud alayhi salaam, ci noonu ñu ko mu arixoon yooyu waxe ak yenn ci mufassiroon yi, dafa amoon 90 soxna ak juróom-ñeent. Uriya am benn soxna kese, kooku rafet ba mu doy waar, mu bëggoon ko, tax guerre bu ñëw rek mu yebal ca Uriya pour mu dee, pour mu teg kooku. Seen waxee ni ñaaw yooyu la, dégg nga, di ko def ba bu fekkente ne rek Uriya dem na deewul, mu di ko gën a jañ ca fa gën a ci première ligne daal, yox mu jiitu ci gën a exposé ci noon bi, dégg nga, ba mu dee. Mu dee, dégg nga, mu takk kooku. Ñu ne nag suñu borom ngir natt ko, ñaari malaayika daal yebal ñaari malaayika, malaayika yi daal di ñëw ne ko: yow de Daawud, dana bëgg nga àttenu waa ji daal, sama mbokk mi daf ma tooñ, ndax dafa am 90 xar yu jigéen ak juróom-ñeent, man amul lu dul benn, mu fexe ba nangu sama xar moomu. Ni ko ah, kon de tooñ na la. Waaye nag ñu bari ci ñi nga xam ne dañuy jaxase seeni mbir daal, bari nañu ay tooñkat, ñii nit ñi dañuy tooñ ñenn ñi, nit ñi daal, nit doomu aadama tooñkat la daal. Dégg nga, ñu daal di ne fër naaw. Daawud nag daal di xam ne, daal di jàpp ne suñu borom kon nattu na ko, ndax moom ñii kaa bi ñu indi kaaw boppam la ci diggante moom Uriya ak soxnaam soosu. Noonu la ko mu fassiroon yu bari di nettali ak yenn mu arrixoone, dara du ca dëgg, demewul noonu de. Daawuda alayhi salaatu wasalaam yonent la woon bu Yàlla yónni, nit la koo xam ne ku xamoon Yàlla la, ku doy waar la. Xisa bi ni mu demee ci dëgg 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 moo di ay bandi, ay sàcc ñoo yéegoon tappaat bi ba cëppeelu. Defe nañ ne Daawuda dem na, nit ñi dem na. Bi ñu ne cëpp janloog Daawuda, janloog garde yi, ñu daal di tiit, bëgg a justifier seenu dugg si fii. Daal ne Daawuda: nun kat dañoo amoon problème, ndax kii ñun ñaar dañuy layoo si, fekk na loolu indiwu leen. Inna dégg nga bi mu ne inna hada axi lahu 99 na'jatan wa li na'jatun wahidatun fa qaala akfilniha wa a'zini fil xitaab. Mu ne ko laqad zalamaka bi su'aali na'jatika ila ni'aajihi, waaye wa inna kasiran min al-xulataa'i la yabghi ba'duhum ala ba'din illa allazina amanu wa amilu salaat wa qalilun ma hum wa zanna Daawudu annama fatannaahu. Daawuda nag li mu jàppe ne suñu borom daf ko nattu, moo di dafa jàpp ne ñii nga xam ne dañoo yéeg tappaat bi, moom it mu daal di xam ne ay bandi lañu, mu xaw a am ci tuuti, xaw a yox yoxi tuuti noonu. Mu jàpp ne nag suñu borom a ko feeñu foofu ngir di nattu ak ngëmam, di ko seet ba xam ndax ngëmam dafa dëgër na mu xam ne noonu la ko war a, noonu la yonent noonu la war a mel wala déet. Tiit mi mu tiit, jàpp ne suñu borom daf koo nattu ngir ngëmam, te jàpp na ne suñu borom ku mu nattu dëgg-dëgg rek dana la jàpp, ndax kenn mënul résister ci kanamu màgg suñu borom ak nameelam gi la mu namm. Loolu nga xam ne kon aarifoone yi lu feeñ lu yëngu rek dañuy ragal ne Yàllaa ca feeñu ngir di leen nattu, te bu fekkee ne nattu bi lu tuuti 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 manqué nañu ko rek, musiba mu rëy mën na leen caa génne. Loolu mooy indi woon qissa bi.
ربي بما يشرح الأذهان قد فجأ بجاه أفضل من لله قد لجأ.